أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sama kilifa yu baax yi ci jotaay bi, tàmbale ko ci Sëriñ Ahmadu moom Sëriñ Cheikh Awa Balla ak njabootam ak mbokkam yi nga xam ne ñoom la fi teew ak ñoom la fi bokkal teew ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di siyaar bu baax itam mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo amal jotaay bi di ci jàng xasida, di ñaan Yàlla mu nangu liggéey bi ci daraje sëriñ bi te boole nu ci defal lu kawe njort ci daraje sëriñ bi. Di siyaar bu baax itam suñu wëlale Sëriñ Ismaïla Baas ak mboolem mbokk yi fi fekk yépp rek. Sëñ Omar, ni ko waxee, daa waxoon ne nañu waxtaane pas-pasi murit bi, waaye bu ñu waxtaanee pas-pasu murit bi rek, insha allahu taala, li nu ci bëgg a xam lépp dinañ ko ci xam. Pas-pas mooy léppi ab murit. Murit saa yu ñàkkee pas-pas na xam ne amatul dara. Li fii mi ngi am pas-pas nag, mi ngi des di doon ab murit, sëriñ bi di ànd ak moom. Pas-pas nag, buñ ko waxee, looy fas la ci sa xol ak looy jàpp ak looy gëm. Loolee nag mën naa nekk sa digganteeg sa borom, mën naa nekk sa digganteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mën naa nekk sa digganteeg sëriñ bi. Yooyu pas-pas yépp nag, sëriñ bi moo nu ko jàngalal boppam. Sëriñ bu mag bi, wàllu pas-pas da ko ñoroon te yitteeloon ko. Wax na sax ne diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maaxi munal ak unaasi. Nee na diineem mooy li muy fas ci xolam ci diggam ak boroomam, te mooy tawxiidam, wéetal gi muy wéetal sunu borom tabaraka wa taala. Loolu wax na ko ci bërëb yu baree baree bare. Diiniya tawxiidu ilahi bittibaa man qaadani li rabbihi bi tuuli baa. Sëriñ bi àgg na ci wax ne li muy fàggu ci kaw suuf la ci ëpp solo mooy wéetal suñu borom tabaraka wa taala, te loolu pas-pas la. Kasbiya tawxiidu ilahiyal jalil wa matxu xibbihi wasilatil xalil. Àgg na ci wax moom sëriñ bu mag bi ne ngànnaayam li nga xam ne moom lay jàmmarloog noonu Yàlla yi weesuwul pas-pasam, te mooy wéetal gi muy wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Sayfi alladi yafri tula man sallasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxid. Wax ne suñu borom da koo defal ndimbalam, defal ko njubam, waaye lépp it da koo jaare ci tawxiid. Wax ne sax àgg ci wax ne xolam bu sell boobee lenn mënu koo jublu lu may wéetal suñu borom tabaraka wa taala, te loolu pas-pas la. Lam yanxu qalbi gayru tawxiidil malik wa niyatul xayri wa faaraqtul muluk. Àgg na ci wax ne léppam daa maase di wéetal suñu borom. Kulli muwaxidun li dil muluki. Baatu tawxiid bi nga xam ne laa ilaha illa allah moo koy jëmmal, gis nañ mu bari lool ci mbindam. Léeg-léeg day wax ne mooy samay wax, Qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu. Léeg-léeg mu ne aqulu laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu. Léeg-léeg mu ne làmp bi may niital yoon wi mooy baatub laa ilaha illa allah, dawiya laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilahu. Kon sëriñ bu mag bi pas-pas moo jiitu ci mbiram. Ba muy wax ab taalibe la jiitu ci moom dafa waxoon ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxid. Pas-pas moo jiitu ci ab taalibe, nee na lu mu war a faggu, lu mu war a wut, lu mu war a yittewoo. Ndax kat nit ki daa am loo xam daa war a njëkk a leer ci moom. Ndax yow doon nga murit, boo doonee murit ndax yaa ngi ci bëggug sëriñ bi, yaa ngi ci ndigali sëriñ bi di bàyyi ay tere. Loolu moo war a jiitu ci ab murit. Loolu nag sëñ bi daa wax ne la ca jiitu mooy nga njëkk a faggu pas-pas bu sell. Awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min altawxid qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu. Wa nu mu ko waxee ca bay doon mooy bala ngaa dem di wéet di jaamu Yàlla, di def ay julli yu bari ak naafila yu bari ak tudd Yàlla bu bari, nee na njëkk da wut xam-xamu tawxid. Tawxid Sëriñ Tuubaa ko moom, li mu waxee ne noonu la ko suñu borom joxe alquran, nee na noonu yi la ma joxe tawxid. Mallakani tawxida rabbil ahadu. Moo tax sëriñ bi mooy ki jox suñu borom lam yelloon, moo wéetal suñu borom dëgg dëgg wéetal, moo ko màggal dëgg dëggi màggal gam yelloo. Uwaxidullaha wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaaya yushriku. Sëriñ bi àgg na ci wax ne sunu borom képp koo xam ne yaa ngi jàpp ne jeneen Yàlla am na jumay sunu borom tabaraka wa taala muy Allah, xamal ne sama xol mënu laa jublu. Àgg na ci wax ne farraxani kawnul ilahi alwaxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida. Bëggul mukk, nee na du ma bëgg mukk kuy boole Yàlla ak dara, mbaa kuy jàpp ne beneen buur am na bu may sunu borom tabaraka wa taala. Dana wax sax ne jàpp ne beneen Yàlla am na, ndax bokkaale bu ñu ko waxee mooy nga jàpp ne beneen Yàlla am na bu bokkut ak suñu borom mii nga xam ne moo sàkk lépp di jëf ni suñu borom di jëf. Loolu boo ko jàppee moom yaa ngi ci bokkaale. Am na nag yu bari yu ñu tuddee bokkaale te ëggul ci bokkaale, mën a dugg sax ci tawxiid ju sell. Waaye sëriñ bi daa wax ne dëgg dëgg bokkaale moom ka koy def kooku xamul li xew, noonu la ko waxee, yeewuwul te xamul li xew. Yaqiiniyal yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabi, lam yantabi. Kon pas-pasu xol ak tawxiid loolu daa bokk ci murid. La ci jiitu nag ci pas-pas mooy jox suñu borom lim moom, wéetal ko, màggal ko, gëm ko, saxalal ko mboolem lim saxal boppam, lim saxalal boppam ci ay meloom yu sell ak ay turam yu sell. Sëriñ bi nangu wutoon ku woyofal daray sunu borom. Nit mas naa ñëw ci moom di ko nuyoo leeg kum àndaloon, ne ko kii de sama jaama. Sëñ bi ne ñokket jug bàyyi leen foofee ñoom, li mu ko wax ne sama jaam la. Wax nañ ne nit am na ku mas a wax sëñ bi ne ko Yàlla rek kay buur. Sëñ bi ne ko Yàlla kenn du ko rek, da ngay wax ne Yàlla daa la fi nekk, da ngay wax ne Yàlla daa la fi nekk. Am na naaru gànnaar bu ko mas a laaj Ne ko ba nga nekkee ca bato ba, nag wa fax wut si la jëm si ci sa kaw, boobee de bëggoon na maa xam loo fa doon yëg, loo yëg booba. Sëñ bi ne ko xanaa xamoo ne man jaam laa boo xam ne bu dara toqee ci sama xel lu may Yàlla ma al ko. Mooy dara du toq ci xelam lu may Yàlla, moo tax xalaatu ko, moo tax suñu borom terale ko nag woowee ak yemel ne moom yépp duñ agsi fi moom, ndax yooyu ay jaabi Yàlla lañ. Nag woo ba mu ñëwee ba jub si ko dafa naaw wuti kaw. Mas nañ ko ko laaj ci njëriñ, mu ne leen ma ngay naaw ba léegi rek di wéy. Kon pas-pas lu am solo la, lu mat a yittewoo la. Sëñ Tuubaa nag jàngal nañu pas-pas bu leer, wax nañu itam ne mooy capital bi gën a rëy ci li ngay am ci alal, pas-pas. Wa baadu fa tawxidu rasul maali wa ruuxu diinillahi lil jalaali. Neen ruuxu diine ji mooy pas-pas. Capital bi gën a rëy ci li nga amit nee na mooy pas-pas. Li ngay denc mu jëm ëllëg it neen la ci gën a kawe mooy pas-pas. Lakinnama tawxidu xayru duxri li saxsi fi lqabri wa yowma annashri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Ci mu jëm gis nañ mu daa joxe fukki lixlaas ak ñaar yii mu daa joxe, wax ne murit bu julli ba noppi na koy jàng fukki yoon ak ñaar sootul ixlaas, ndax neen loolu day maye pas-pas bu sell. Te nee na jamono jiinu ne daraja ji gën a kawe mooy pas-pas bu sell. Ala almaqamaati inda Allahi fi hada zamani iskaanu tawxidi fi lqalbi. Fexe ba tawxid dëkke sa xol, nee na mooy maqaama mi gën a kawe ci jamono ji. Sëriñ bi nag leeral nañu ne tawxid ñaari tawxid am, bii ne ci téere yi ak beneen tawxid boo xam ne mooy tawxidu gaa ñu baax ñi, tawxidul aarifina, nga xam ne nit ki bu dee jëfandikoo bii ne ci téere yi dana dem ba suñu borom wërsëgale ko boobee. Loolu wax na ci lu baree bari, bu ma ci duggoon day gën a gudd. Al ilmu min gayri tiyaabin yanqasim li zahirin wa batinin xaytu qusib, zahiruhu tawxidu man takallamu wal fiqhu wal alaatu dalika alamu, batinuhu tawxidu gurrin urrifu bi rabbihim wa huwa tasawufu urifu, fa zahiru almuslixu lil amali wal batinu aljaalibu lil kamali. Mooy ñaari tawxiid am. Benn bi mi ngi ci téere yi nga man ci xamee kan mooy suñ borom, naka lañ koy gëmee, lan moo yell ci moom, lan moo war ci moom ak lan moo jomb ci moom. Ba ca des nag lu ñuy dund la, te mooy nga dem ba lépp loo gis di ca bàyyi xel suñ borom, di ko ca gis, di ko ca fàttaliku, di ca jëflanteeg moom. Loolu mooy gàttal bi. Sëriñ bi leeral nañu kan mooy suñ borom. Wax nañu ne Yàlla suñ borom tënk na ko ci lu gàtt, mooy i'lam xabaana allahu rusdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala, fa laysa maxluqan wala maxsuuran wa laysa maxmulan wala maqhuura, subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu, is laa lahu mithlun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu, fa kullu ma yaxturu bilbaali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Mooy sunu borom nee na mooy Allah mi nga xam ne dafay nekkoon naka jekk te dara antoona wu moom di fi ne, bàyyi kowul ci dara, nekkul ci biir lenn, nekkul ci suufu lenn wala ci kaw lenn, du ku ñu sàkk, du ku ñu mën a gaw, du ku dara tënk, du ku kenn notit. Nee na boo ci bëggee noppal da ngay xam ne xol mënu koo jot dëgg-dëggam, ndax amul jamono, amul bërëb, amulu xel, lépp lu toog ci sam xelit nee na wuute naag loole. Nee na kooku mooy suñu borom tabaraka wa taala. Loolu nag faram-fàcceel na ko nan ko moom sëriñ bi ci téere bi, Waxal nu ci lu baree bari loo xam ni buñ ci ñëwoon day gën a gudd. Am na bayit woo xam ni daana ko wax ci mujjëm ne na ngeen xam ne léppi tawxiid tay daje na ci, te mooy allahu mawjudun bi gayri mujidi wa innahu mujidu kulli mujadi. Sunu borom ku am la te amam googee wute na ko ñépp te kenn amalu ko te loo gis moo ko amal. Am na fu mu ko gàttal wax ne tawxiid dëgg-dëgg wala ngëm gëm Yàlla mooy nga xam ne Yàlla maanaam ku am la te lépp lu may moom moo la sàkk. Neen loolu mooy gàttalu ngëm. Taalifal nañu itam téere yoo xam ne ci tawxiid rek la jëm. Téere tawxiid yi xaw naa jege 100 téere yoo xam ne sëñ bi taalif na ko. Mawaahibul Quddus ci la bokk, Faydul Ganiyil Mughni fii ma ani suluki yughni ci la bokk, Alxidmatul Mutahhara ci la bokk, Fatxul Fattaaxil Alim Alxabiri fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri alkabir ci la bokk, Jamul Maqaamaat allati farra ilayha alqawm ci la bokk, Jazbatu Shigaar ci la bokk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon sëriñ bi jàngal nañu xeeti tawxiid yépp, tawxiidu ahli nadar ak tawxiidul aarifina billahi. Ginnaaw loolu it wax nañu ne faw da ngaa war a li ngay gëmee Yàlla bokk na ci nga gëm ne malaayka ñu am lañ, gëm yonente yi, gëm téere yi. Waaye yonente it nga xam ne ki ci gën mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa xatama al irsala wa nidaara bi man hada bi fadlihi ansaara bil Mustafa xayril wara muhammadi salla alayhi bi jamii xummadi mubashiran wa mundiran wa qad atam amra risalati wa ahlaha xatam wa huwa sirajuhu almuniru daa'iya bi iznihi lahu uluman waa'iya. Wax ne wa afdalul xalqi ala al itlaaqi nabiyuna famil an shiqaaq. Ki gën ci mbindeef yi nee na mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na bayit woo xam dinaa ko wax lu bari, waxin wu yéemu la ci sëñ wax ci yonente bi, mooy bihi bunil arduna wa samaaw, ne ci moom lañ tabaxee asamaan ak suuf yépp moom ci leeram sallallahu alayhi wa sallam. Kooku it wax nañu yonente yi li ñu war a gëm ci ñoom mooy xam ne ñoom Yàlla leen yónni te ñu dëggu la ñuy doon, ñu wóor la ñuy doon, ñuy jotal la leen Yàlla yónni la ñuy doon. Wax nañu itam ñi Alxuraan tudd muy 25, loolu tudd na ko ci bërëb yu baree baree bari. Jàngal nañu itam bis penc la fay xew, loolu lépp sëriñ bi wax nañu ko, wax nu malaayika yi, wax nu ab dogal, wax ne loolu lépp da nga ko war a fas ci sunu borom ak ci yonente yi ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu weesoo, murid bi li mu war a fas di gëm ak sëriñ bi, loolu la ca jiitu mooy nga xam ne ab sëriñ daa mënta ñàkk, rawatina sëriñ sunu sëriñ bii nag moom dañ ko mënta ñàkk moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Ba tax na sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne amulub sëriñ, nga xam ne jébbaluwul fenn, kooku seytaane moo doon ab sëriñam. Li anna man alima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu xaytu qasada. Yonente bi ci boobu sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya. Ku faatu te jébbaluwoo fenn, nee na yow deew jeexil nga dee, mooy deew ceddo, mooy deewoo ci njullit bu sell. Ku faatu te jaayante woo kenn, yow deewoo ci lu may ak jaahil. Man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya. Maanaam jaayante amub sëriñ dafa bokk ci diine ji. Ca njëlbéen nga boobu duggee ci lislaam faw da ngay jaayante ak yonente bi. Suñ borom sax wax ko ne ko ñiy jaayante ak yow Yàlla ci boppam la ñuy jaayanteel. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha. Kon nit ki war naa amub sëriñ, ndax Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moom la ñuy jaayanteel, waaye boo ko gisut rasulullahi mi ko fi nekkal moom ngay jaayanteel. Bañ gisul yonente bi nag, sëñ mag bi nga xam ne moo ko fi nekkale Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu mi ko fi nekkal moom lay jaayanteel. Fi mu ne nii nag boo ko gisatul nag mën ngaa wut ku jaayanteel woo nag ku jaayanteeg moom nga jaayanteeg moom, fexe bu dugg ci càllal ak jaayante googi. Sëriñ bi nag li ngay fas ci moom, sëriñ bi leeral nañu ko, wax nañu ne mooy nga jàpp ne sa digg mooy ki dox sa digganteeg sa borom, waasitatun baynahu wa bayna rabbihi. Xam nga sunu borom ci alxuraan buy wax ne ñaan leen ma, day wax ne na ngeen xam ne loolu moom amul kenn kuy dox sa digg ak moom, mën ngaa yëkkati say loxo rek. Ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai. Waaye ba muy wax ngir nga xam nag dëgg-dëgg suñu borom dañ kumpa ci moom, da wax ne kooku moom wutal ku dañ kumpa ci yooyu yee nga ànd ak moom. Arrahmanu fasal bihi xabiran wala yunabbiuka mithlu xabir. Moo tax sëriñ bi dañ koy doxale suñ digg ak suñ borom. Li may wax lu bare bare, Sëriñ Tuubaa mooy ki nu jàngal diine, bàyyi lu ci diine ji itam. Ndax diine joo xam ne am na Sëriñ Tuubaa mooy tegtal bi gën a kawe ne diine ji mooy dëgg. Ndax yeneen diine ju ko amul, ndax yeneen diine yi amuñu ko te jiyee ko am. Kon mooy tegtal ne moo loolu mooy li may wax lu bare bare ne mooy ki nu jàngal diine, mooy ki nu teete ci diine itam, waaye mooy ki nu bàyyi ci diine ji itam. Mooy firi lam waxoon ne ñi ànd ak man bu du woon ak aju dina aju ci man faw dañ tàbbi sawara, law laa taalluquhum bi la daxalu naara wal iyaazu billahi taala. Kon li jiitu mooy doxalee sëriñ bi suñu digg ak suñu borom, di jële ci moom diine. Diine daa tasaaroo, loolu buñ ci duggoon sax day gën a kii. Boo ne woon damay jël diine ci téere yii, ci réer nga jëm. Ndax téere yii nii mënoo dem rek dégg ko, te mboolem luñ ne la mooy li Yàlla wax, loolu yi déggu kenn la ci wax Yàlla, waaye bokkut ak wax Yàlla jafe ne. Déggi boroom xam-xam yi ci alxuraan ak sunna bokkut ak alxuraan ak sunna. Xam nga lii nga fi dégg nag ñu di ko wax lépp ay déggin la yoo xam dañ koo dégg ci nusoos yi, muy texte yi alxuraan ak sunna. Ba tax na boo jógee rek ne naa dem wuti sama diine fee, du ma jaarale kenn sama digg sama borom, yow ci réer nga gën a jëm fi ne. Ba tax na ab sëriñ moom mënu la ñàkk. Sëriñ bi nag sëriñ bi yoon wi wenn yoon la itam ca cosaan. Kilifa yoon wi mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye jëwriñu yoon wi nga xam ne moom lañ teg lépp ci loxoom, nga xam ne moom mooy sëriñu yoon wi, mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda, nga xam ne fu ab sëriñ ne day jëmmal sëriñ boobee, muy Cheikh Ahmadou Bamba moom lay jëmmal. Fu waay ne moom ngay liggéeyal, moom ngay jëmmal, waaye mooy yoon wi wenn la ci ko xam dëgg-dëgg yoon wi nag. Buñ ko doxalee suñ digg sa suñ borom nag ba noppi nag di jëfandikoo ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, loolu moo ci topp. Loolu mooy li mënta ñàkkit ci suñ digg ak moom. Sëñ bi loolu la wax, mooy murit day nekk ci di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Am na ku ñuy wax sëñ Abdullahi Jaane, ca mag ñi àndoon sëñ bi la, ba muy doog a ñëw ci sëriñ bi, nee na dafa nekk ci biir kër gi, toog fi bërëb di jàng alxuraan, te loolu boobu ci ndigalul sëriñ bi la ko doon defee. Am ku ko fa romb, am murit bu ko fa romb ne ko fii de du bërëbub jàng, bërëbub liggéey la, da ngay ñëw ci liggéey bi. Nee na loolu jaaxal ko, bi sëñ bi ubbee mu dem ci sëñ bi laaj ko ne ko man de dama doon jàng, diw ne ma fii du bërëbub jàng, bërëbub liggéey la. Sëñ bi ne ko fii du bërëbub liggéey, du bërëbub jàng, fii bërëbub topp ndigal la. Mooy kenn ku ne lañ la digal loolee moo lay amal solo, waaye leneen loo ne du la amal solo. Kon def digal bàyyi tere, loolu it ci ni ñuy àndeek sëriñ bi, ni ñuy toppee ci moom, loolu yi ci la bokk. Bañ koo jiitu ci lenn, bañ a jiital say xalaat itam. Murit ay xalaat dugg ci, murit lépp lu sëñ bi rëdd la, bind ko, jàngale ko, amul lu ci keneen di xalaat. Jéem a dégg kay ay waxam ak i ndigalam ba jéem koo jëfe, loolu moo ca des. Sëñ bi teg ca nag ne nga am nag yaqiin ci ne li la sëriñ bi digal Mooy ndigali suñu borom te du ko génn mukk, du la tere mukkit lu juyoo ndigalul suñu borom tabaraka wa taala. Nee na loolu laa junjoon ca la ma waxoon ne wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asai diini dil kamali man laa yura minhum siwal jamali. Kon noonu la nit ki di àndeek sëriñ bi. Am na teggin yoo xam ne mënta ñàkk ci sa digg ak sëriñ bi, te mooy nangul ko lépp loo xam ni ak bëggama sa yitte jëpp jëm ci, te ànd ak rafet njort goo xam ni daray sikk mbaa diingat mbaa xel yaar du am sa digg ak moom. Loolee boole koo gi topp ndigal bàyyi tere. Wa xaytuma amaraka al murabbi famtathilil amra tasil li rabbi, loolu la sëñ bi wax. Nee na bu la digalee na nga def, moom sëriñ bu mag bi nga xam ne ndigal yi lenn la, tarixa bi benn la, sëriñ bi benn la, ndigal yi benn la, kilifa yi yépp ci ndigal yooyu rek la ñuy diglewaat. Am na itam war ma joo ko war a jox, joo xam ne lépp jàngal nañu ko, defal nañu sax ab téere tudde ko Nahju Qadaayil Xaaj, xëy na lépp du fi xaj. Kon loolu mooy gàttalu pas-pasu ab murit, ñoo xam ne sëriñ bi dafa yeesalaat diine, jàngalewaat ko na ko yonente bi bàyyi woon. Ginnaaw yonente bi yu bari daa xew, waaye lu bari ñu dugal ko ci diine ji te bokk ci woon, sëñ bi génnewaat loolee. Lu bari ñu dugaloon ko te bokk ci, mu génne loolu, waaye lu bari ñu génne woon ko tam bokkoon ci, mu dugalaat ko ba mu mel na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Pas-pas bii mënu bàyyee itam ci diine mooy pas-pas bi nga xam ne jullit ñi buñ doon 100 mën nga ne 90 yi ci lañ nekk, mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Maliki yépp ci lañ ne, shafii yépp ci lañ ne, ahnaaf yépp ci lañ ne, ak fudalaawul xanaabila ni ko Ibnu Xajar wala waxe, yaakaar naa alhaytami. Nga xam ne leneen loo fi gis nag muy nuru pas-pas, loolu moom am ca maanaam xippe xool, bul ca jéem, bul ca bàyyi. Moo tax pas-pas kenn du ko jàng ci mbedd yi, ci téere sëñ bi lañ koy jàng. Da ngay gis fii ne ñu lay xaajal pas-pas naan la tawxidu rububiyya, uluhiyya ak tawxidu sifaat, loolu bidaa la te dañ koy jàngale fu bare bare bare, waaye loolu bidaa la boo xam ne ci Ibnu Taymiya la tàmbalee. Bokkut ak pas-pas ahli sunna wal jamaa, bokkut ak lii nu sëñ bi jàngal. Lii nu sëñ bi jàngal moom ngay fekk ci alxuraan. Wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir. Loolu moom nga fekk ci téere sëñ bi, mu rangaleel la ko noonu yi ko ñëwee ci alxuraan rek, amut genn juyoo. Bu dee ci wàllu fiq, imam Malik lañu booleel. Imam Malik mooy ilimaani mbooleem borom ngir yi, ndax mooy sëriñu imaamu Shafii, mii sëriñu imam Ahmad, mii sëriñu Buxaari. Kon imam Malik moo leen jiitu ñoom yépp, te doon borom Pastef nag, ndax biir Madina gam nekkoon mosu faa sol ay dàll, mosuta itam li ñuy wax dem wanag ci biir dëkk ba, day génn dëkk ba, wax ne suuf soo xam ne Rasulullahi da cee tëdd du fa sol mukk dal ay dàll, du fa war aw fas wala ab mbaam. Abdullah ibn Mubarak nee na fekk naa ko muy jàngale jiit di ko fett ba fett ko fukki fett fett ak juróom benn, waaye raf sax defu ko. Bi mu noppee ma laaj ko, mu ne ma li ma doon wax wax yi Rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam, sañu ma koy nettali di yëngu mbaa di yigaat leneen lu may moom. Moo tax mësula tëdd guddi lu may ne nee na daa gis Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Qaadi Iyaad wax ci Ashifa. Sëñ Tuubaa dinaay wax lu bare bare ne koo gis mu ànd ak moom xam ne Pastef moo ko boole moom, ndax moom ci Pastef ci la léppam di dox, ci la woote jëmit. Bu dee ci alxuraan, njàngin wii ñu koy jàng sax gis nga mooy qiraatu Naafi di riwaayatu Warsh ak Qaaluun.
Yonente bi li mu ëpp lu mu daa jàngale mooy riwaaya bi. Waaye borom riwaaya, borom njàngin wi, maanaam njàngin yépp la yonente bi daa jàngale, waaye bi mu ëpp mu daa jàngale mooy suñ njàngin wi, qiraatu Naafi. Nga xam ne imam Malik da wax ne sunna la moom, qiraatu ahlil madinati sunna. Imam Ahmad itam loolu la wax. Naafi bu masaa di jàngale dañuy wax ne xet gu neex mooy xeeñ ci jataay bi. Benn bis ñu laaj ko waaw xet gi fu mu war a jóge, ndax da ngay laal laaj ko lañ, mu ne déet, dama tëdd guddi gis yonente bi mu ne ma ŋaal ma ŋaal mu tifli ci sama gémmiñ, boobaak léegi daal xet gi rek mooy bonnee ci man. Kooku loolu ko boole sëriñ bi. Bu dee ci tasawuf moom boolewunoo kenn, moo nu ko jàngal ci lu leer, daa tërbiya na ko rasulullahi daa defee, ni ko Cheikh Ibrahima Diop Masari yaa man yu rabbi, Cheikh Ibrahima Diop Masari daf ko wax ne yaa man yu rabbi bi ma rabba rasulu bihi fadat ka nafsi wa awlaadi wa abayi. Yoon wii itam askanu ko ci boppam, danoo delloo ca gaa ña nga xam ne suñu borom ci moom moo wax yonente bi ne ko booleel tënkal sa bopp ci seen biir, wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal asi yuriduuna wajhahu. Ñooñu mooy murid yi, muriduuna wajhallahi, mooy ñi nga xam ne yàlla képp moo leen yor ci lépp. Loolu mooy gàttalu pas-pasu ab murid. Murid yi nag wax dëgg yàlla jàmbaar lañ. Dëgg la, léeg-léeg nga gis benn murid boo xam ni day mel ni man ñàkk a xam tax muy wax wax yoo xam ne njuumte la, kooku des ko war a jàngal, ku xamul des koy jàngal. Si Murtada Mbakke mu baax ma am na doom ju ma nettali ci mu jëm, mas naa wax ne sëriñ bi de li mu fi bàyyi woon weesu wutoon alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na leneen loo fi gis nag xër moo ko fi indi ak réer, loolu rek moo ci am. Waaye ñi ëpp ci murid yi ñu ngi ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñu def génnul sunna. Dëgg la nag yëg-yëgu bëgg Sëriñ Tuubaa koo xam ni dëkkeegul sa xol mënu koo xam, maanaam Sëriñ Tuubaa bëgg ko tam wér ci sa xol nga ànd ak équilibre, loolu tawféex la, tawféex ngay am doog ko mën a am. Maanaam bëgg ci moom mënta ànd ak sago. Wala dañuy wax ne ku bëgg dof, arab yi dañuy wax ne junoon funoon majaaniinu laakin inna sirra junoonihim garibun ala ataabihi yasjudu al aqlu. Waaye bëgg googu itam mënta ñàkk ci ak murit. Dinaa wax lu baree bare ne ak murit bu doon jëmm ji, xëy na maa ngi guddal, bu doon jëmm ji, jëmm ji mooy alxuraan ju tegu ci, maanaam sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna, loolu mooy jëmm ji nga seen. Ruux ak murit gi nag mooy ay teggin, secret ak murit nag mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci moom mooy ki nu ci nàmpatal. Cheikh Ibrahima Diop Machari nee na ko anta almbakiyu alladi lawlaaka ma sharibat qulubuna min buxuuri al ishqi anhaaran. Nee na ko yaa tax sunu xol yi naan ci géeji cofeel ay dex, naan cay dex di ca dëtëm di wéy. Bëgg Sëriñ Tuubaa lu mën a sori ci nit la, lu mën a bu dëkkee sa xol lu ne mën a la ko def loo. Waaye nag am na teggin yu mu war a laal, yu mu laaj. Moo tax murid bi faw war naa am sëriñ, faw war naa am royuwaay. Mag ñi njëkk a ànd ak sëriñ bi ñoo gën a bëgg ñëpp Sëriñ Tuubaa, te mësuñoo wax lu waxuwul, mësuñoo jëf lu jëfuwul. Ñoom fañ àggoon ci bëgg sëriñ bi jëpp ma ne mbindeef dana ci àggate woon ci ku leen xam, seen lépp Sëriñ Tuubaa la woon. Sëñ Bay Jaxate gis ne lam ko wax mooy banaa lépp maa ngi ci sab ëtt tey, faxas naa lu dul yow falag naa ko it, faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot, falag naa ko it ba dootul ñëwit. Xam nga loolu ci ak bëgg foofu la yem, mooy yow bàyyi lépp jàpp sëriñ bi.
Borom Daaru Muxti ba ko sëñ Moussa Ka di melal dafa wax ne te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko. Cheikh Ibrahima Diop Machari gis nga la mu wax mooy xadiisuka lii kaasun min alxamri mutribun wa dikruka shahdun fi lisaani mutayyabu wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi allati tatalahabu.
La ilaha illallah.
Ne ko yow say wax moo raw am ñoll ci man. Ne ko saw tur itam moo raw xëpp lem ci sama làmmiñ, ci sama gémmiñ. Sa xar kanam bii nag moom fu ma ko gisee rek sama xol day sedd guy.
Allahu akbar.
Gis nañ sëñ Siréloo mu baax ma ba sëñ bi jógee ca tukki ba te jaar Sanoosi te mag ñi bëgg koo daloo, mu romb leen fa ñoom ñëpp ñëw ba sëñ Siré ne ko Siré ana foo may dalal? Sëñ Siré dara wax ne baat boobu Siré ana foo may dalal ci kaw suuf moom amul bànneex bu tolloog moom. Nee na bu ñu demee ba yomal xiyaam nag ci àjjana nu xool ba xam xëy na dana fa xëy na mu xam am lu ko fa jege xëy na, waaye fii ci kaw suuf nee na gisuguma moom ci bànneex yi fi am yëpp bu tolloog fii Siré ana foo may dalal. Mi ngo mag ñi foofu ba ñu gis bi sëñ bi demee ci géej gi, maanaam ku mel ne sëñ Balla Coro nga xam ne moom dafa bëggoon a toppi sëriñ bi, ñu ne ko boo bëggee dem de da ngay jàng tubaab, mu jaral ko dugg ci école bii nii jàng tubaab ba am këyit woowu waroon a dem. Te ne tey maam Cheikh Anta këyit yam demee këyit yi sëñ Balla Coro la. Mu ne ba war a dem lañ ca waxtaan ca borom Daaru Muxti ak mag ñi, nee na ñu ne maanaam na ci maam ñu mujj dëppoo ci maam Cheikh Anta dem ci. Waaye gis nga lam ko jaral rek laa bëgg a wax. Ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne moom jaral na ko mbooleem li ko sëñ Bassirou waxee, nga xam ne fépp lépp lu mu xam ne bu ko defee sëñ bi dellu si daana ko def, ndax lam fa nekk woon weesuwul jéem a xam fu sëñ bi ne, mu di ko yóbbante ay yóbbal, waaye di def pexe itam ci lu koy dellu si. Ànd na fi sax ak koo xam ni da doon jongante am lu mu doon sàkku ci wàllu politique. Maam Cheikh ne ko bu fekkee ne boo ci jotee de nga lijjanti ba sëñ bi ñëw ma ànd ca yow ñaanal la ci. Waaja ànd ca ak moom fi ne loolee bokk na ci li sabab dellu si sëñ bi. Muy dem rek Sëñ Tuubaa bëgg ko noonu la demee. Sëñ Malick Basin si wax nañ ne daa wax ne Sëñ Tuubaa naan bu yokk mar la, naan bu yokk mar la. Waaye yëg-yëg boobu nag léeg-léeg li ma bëgg a wax mooy dal murid yi. Murid yëpp bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg nag daa wuute, bëgg ay xeet la, ay tolluwaay la yu wuute itam. Moo tax bëgg sëñ bi lu mat di waxtaane la, am na teggin yu mu war a àndal, ndax mag ña foo ca toll rek toll nañ yow fu ca raw, te mësuñoo jëf mbaa ñu wax lenn lu juyoog, ndax juyoog ki nga bëgg loolu bokkul ci bëgg. Woyofal daray ki nga bëgg lam bëgg, masalan Sëñ Tuubaa ñam bëgg ak lam bëgg, boo ci woyofalee dara yow sa bëgg des na. Bëgg dafa am ay attey boppam, am yoonu boppam, am meloy boppam. Sëñ Mat Lamin Géey mu baax ma dégg naa dara wax ne li askanoo ci Mbàkke amul kenn ku ma ci boot di kaata ka ca des. Maanaam bëgg sëñ bi daa laaj nga ànd ak ñëpp, bul parparloo, bul ànd ak kii bàyyi kee, ndax ñëpp Sëñ Tuubaa nga tax nga ànd ak ñoom.
Waaw.
Loolu mooy gàttalu kon waxtaan wi jaxase naa ba lijjanti ba kii rek, maa ngi jégalu bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Day mel ni kenn doyul murid yëpp.